Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Projet bi nag teg nañu xeer wu njëkk wi, duppee ko Daara Majalis Sëriñ Moodu Rachid Ndiaye rahimahullah, di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Bokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam indil, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nu sàkk, indi nu fii ci kaw suuf, bàyyi nu fi ci coobareem, gàddul nu sunu dund, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla yónni woon ci nun, wàcc ci moom alquranul karim. Diirub 23 at mi ngi ci kaw suuf di ko jàngale, di ko leeral, ba yar mbooloo moo xam ne mbooloo du leen gën ci ragal Yàlla, mbooloo du leen gën ci sàmm, mbooloo moo xam ne Yàlla saxal na ci alxuraan ne gërëm na leen, radiyallahu anhum wa radu an. Noo ngi war a tàmbalee tey jii ci wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu alxisaam wa ida tawalla saa fi l ardi liyufsida fiha wa yuhlika alxartha wannasl wa yuhlika alxartha wannasl wallahu la yuhibbu alfasad. Wa ida qiila lahu ittaqi llaha axadathu alizzatu bil ismi fa xasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad. A'uudu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa min annaasi man yu'jibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu alxisaam. Wa ida tawalla sa'aa fi l ardi liyufsida fiha wa yuhlika alxarth wa ida tawalla sa'aa fi l ardi liyufsida fiha wa yuhlika alxartha wannasl wallahu la yuhibbu alfasad. Wa ida qiila lahu ittaqi llaha axadathu alizzatu bil ithm fa xasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad. Borom bi subhaanahu wa taala day wax ne wa min annaasi, Am na ci nit ñi, du ñëpp nag, waaye am na ci ñoom. Wa minan naasi baat la boo xam ne ñëw na ci alxuraan juróom-ñetti yoon. Juróom-ñetti yoon yépp dafa tàmbali laaya yi mu ñëw yépp itam, benn dong moo ci doon aw tagg, waaye juróom-ñaar yi des yépp aw ŋàññi la. Wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Wa minan naasi man yattaxidu min dunillahi andaada yuhibbunahum ka xubbillah. Wa minan naasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbi wa huwa aladdu lxisaam. Wa minan naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Wa minan naasi man yujaadilu fi llahi bigayri ilmin wa yattabicu kulla shaytaanin marid. Wa minan naasi man yujaadilu fi llahi bigayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Wa minan naasi man yashri lahwa alxadis, man yashtari lahwa alxadis li yudilla an sabilillah. Am na ci nit ñi man koo xam ne yujibuka dalay yéem, dalay yéem qawluhu waxam ja, ndax nam koy waxe day rafet lool, te ndekete solo sa du wax ja, ndekete màndarga mu ñuy jaare di xam nit du ay waxam, ndax wax manis na koo jekkal, manis na koo rafetal bam xemmeemu lool ba yéem ña ngay waxal. Lan mooy màndarga ma? Mooy jëf. Koo xam ne daa wax ba daaneel daal, bu dee lam wax lu baax la, alhamdulillah, lu ñu war a jël la, lu ñu war a jëfe la. Waaye nag moom ci boppam ngir nga atte ko, faaw nga dëppale li muy wax ak la muy jëf. Moom waa ji, ngir nga mën koo atte, faaw nga dëppale li muy wax ak li muy jëf ba xam dëppoo na wala daa woroo, daa woroo. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne seeni wax day yéem nit lool, rawatina nag bu fekkee dañuy wax ci lu jëm ci àddina, fil xayaati dunya, ci dunduk àddina gii. Buñ dee wax ci niñ ko war a jagale, buñ dee wax ci niñ war a def ngir sunu alal yi ñu mën koo ñoŋal, man koo saytu, man koo yaxanal ci wàllu économique, buñ dee wax ci wàllu santé, wàllu wér-gi-yaram, naka la doomu aadama yi fexe ba am wér-gi-yaram. Buñ dee wax ci wàllu sport, naka la ñuy fexe ba doomu aadama man koo teg ci aw yoon, sàmmonteeg moom ba jële ci ak wér. Buñ dee wax ci wàllu social, naka la ñu war a dimbale doomu aadama yi, naka la ñu leen war a taxawoo. Dee wax ci wàllu culture, muy mbatit, nga xam ne léegi culture générale la ñuy am, saqaafa amma, fu ne ñu man faa wax lu yaatoo yaatoo yaatu. Dëkk bu nekk daanaka dañu mel ne fa lañ juddoo, ndax lañ fa xam, ña fa jot a jaar, kenn ku ne ba nga fa jaaree la nga fa jot a def, la ñuy dund jamono ji. Boo leen déggee ñuy wax ci wàllu saqaafa, wàllu culture, day xam ne ñi ñu xam li ñuy wax lañ. Dañ wax ci wàllu science noonu, ak lépp loo xam ne daal dafa laal dunduk àddina gi. Buñ ca dee wax rek da nga leen di yéem lool, ndax nañuy jekkoo la ñuy wax. Léeg-léeg Ñu seq keneen ku mel ne ñoom, buñ waxee ba àggal da nga naan gonga ñii de xam naa ko leen joxoon réew mi ñaari fan dong ñu defar ko. Ñii ak seen wax ji ni mu jubee, ñii ak seen wax ji ni mu xelloo, def naa ko leen dénkoon réew mi ñaari fan dong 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 ñu lijjanti lépp teg ko ci aw yoon. Fekk nag nattukaay bi nekkul foofu de. Am na ñoo xam ne suñu waxee rek daaneel la, ndax ni ñuy waxee inna min al bayaani la sixra, sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg am na xeeti leeral yoo xam ne xaw naa mën a doonu njibar ci téenit. Am na ñoo xam ne mën nañoo dajale mbooloo mu rëy rëy rëy, la ñuy wax sax léeg-léeg boo ko càmbaree dëggantaan mën nga caa bañ a jële looy jëriñoo, waaye dañ koy waxee noo xam ne kenn du dem. Mën nañoo nekk ak ñoom di wax ak ñoom wëppa buñ jógee jàll ci weneen wëppa, dégg nga ma kenn du nelaw. Waaye boo fa jógee nag doo ca jële loo xam ne looy mën a teg loxo lay doon moom, loo xam ne looy mën a pratiquer ci sa àddina mën caa jëriñu daanaka déedéet. Te dañ koy jekk lool, ay nit toog bañ jullee gee ba fajar daanaka duñu buuse fi ñu toog. La leen attiré ca kay wax, jàpp leen ca kay wax mooy na muy waxe ak nam koy rabbe ak yemi suluñe ci biir wax jaaga yi ci aju. Ñi jekk wax dëgg-dëgg mën nañoo téye doomu aadama fi barab di wax di wax di wax ba doomu aadama ja day yaakaar ne sax xanaa lii du nitu kese. Ñi nga xam ne ay waxambaane lañ léeg-léeg loolu dal leen, bu ñuy wax ak koo xam ne dañ koo bëgg a denc, ni ñuy waxe ñoom kooka day yaakaar ne moom dugg ci kii rek a baax. Waaw, ay nit ñoo xam ne xel yu rëy lañ yor, mën a wax lool lool lool, loo wax rek maanaam ñu jàll fa ca des. Xam naa bu Yàlla dogalee nga dugg ci suñu loxo incha allah, sam njàmbat lépp mën naa jeex, ndax nun moom leenu Yàlla dénk, waxuma la sax ci wàllu kii, waaye connaissance bi ñu am rek. Ñeme Yàlla lool ba jigéen ja moom day miir, saa yoo xamee ne koo xaange woote sax day yàkkamti loolu wuyu ko, ndax rek bëgg a dégg kàddoom ak ni waa ji waxe. Waaw, fekk waa ji sëñ bi aw xottu la, yi lu fu dara, waaye moom wax moom bu ci desee lim ci man yéeme na, foo kii rek mu génn fa ca des. Boo nekk ma li ma xaw a jaaxal mooy xam naa yéen fi ngeen dëkk ni mu xaw a sore, mu ne lii loolu dama lay luyeel. Ay boo ci duggee léegi da nga xam ne li fii du ay wax. Politiciens yi itam kazalik, buntu boobu dañ cee capable, dañu mën wax. Boo jàkkaarloo woon ak ñoom ñuy wax, da nga yéemu ci sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Wàllu communication yi ñi nga xam ne ñu ko jàng, xam naka la ñuy waxee, xam yow mi nga xam ne yaay mursil, nga xam ne wax ji ci yow lay bàyyi ko, ci kim jëm al mursal ilayhi, wasila bi muy jaar, bu dee bind lay doon, bu dee làmmiñ lay doon, ak li ñuy wax at taghdiya al aksiya, mooy soo waxee ba àggal lan moo lay xamal ne ñii ñi nga doon waxal ñii wax ji dugg na leen, lépp dañ koy jàng. Wa yushhidu llaha, day seedeloo Yàlla ala ma fi qalbihi, li nekk ci xol bi. Ndax xam nga nit bu dee wax te li muy wax daa rafet nii rek, waaye moom ci boppam xam ne du dëgg, day indi Yàlla lu bëree bëri, day indi Yàlla lu bëree bëri, ndax di ko dëgërale ay waxam, day seedaloo Yàlla ala ma fi qalbi.
Seedeel na Yàlla, wóor na Yàlla ne, gis nga loolu day bari ci ay waxam lool. Benn nga ne wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi, benn mooy Yàlla ci boppam mi ngi seede li ci xol bi, xam ne dëppoo wut ak li muy wax. Wala nga ne moom ci boppam mooy seedeloo nit ñi li ci biir xol bi, ba day seedeel Yàlla, waaye nit ñi la koy seedeloo, maanaam nit ñi lay waxal di seedeloo Yàlla. Ñi ci gën a bari xeeti nit ñooñu la ñu doon, ñi nga xam ne ñoo bari lool ay njubla nga ay dugg-dugg. Suñ dee wax ak nit ñi dee leen diglu baax a baax, Yàlla da cay bari lool, ay giñ da cay bari lool, ay waat da cay bari lool. Ittaxadu aymaanahum junna, pakk lañ koy jàpp, benn pakk. Li la ci bëgg a jaaxal ci biir wax ji sax xam nañ ko, moo tax da nga naan ah man li ma jaaxal mooy daa man de moom daa wóolu Yàlla lool, moom loo mu wax rek waa Yàlla. Waaye waxoo moom waa jooju aladdul xisaami, ki gën a xóotant ci xuloowaale, ab xuloowaale bi maanaa bu ngeen duggoon ci ab xasante dana ca wax loo xam ne si da ngay ub sa bopp. Alad mooy ku xóotant, mooy koo xam ne dafa mën a dugg ci biiri wax, man caa wax loo xam ne mën naa ub sa nopp, mën na laa dégtal kàddu goo xam ne si doo ko mën a nettalee te mu ko ci àddina. Loolu melokaanu naa fekk la, ndax Alxuraan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy firi ci ay waxam, nee na am naa fekk ida xaasama fajara, bu xuloo ak nit xaw mu dugal ci caay-caay, dana wax sa baay mbaa mu wax sa yaay mbaa mu wax say yëf yoo xam ne si daal daanaka doo ko mën a dégg. Loolu mooy jataay bi muy toog ak ni muy waxee. Waaye wa ida tawalla, bu ne wëlëñ wane ginnaaw, saa fil ardi, dox tànk yu dëgër fil ardi ci suuf, li yufsida fiha, ngir yàq. Saa yoo xamee ne wan na la ginnaaw ba gisatoo, daanaka mën ngaa wax ne xaw ngaa mën a xam lan la nekke, mooy ci ay mooy Yàlla dong ca la nekk, te ak mooy Yàlla, Yàlla da koo jàppe ak yàq. Lii ba tey melokaanu naafiq la, ndax borom bi nee na wa ida qiila lahum laa tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslixuun. Boo leen waxee ne bu leen tasaare ak mbon ci suuf, bu leen yàq, dañ lay wax ne ñun dañuy defar. Am mbay, mbayum jàmbur mën na koo taal léegi, mbayum jàmbur mën na koo yàq léegi, jurug jàmbur mën na koo yàq léegi. Wa yuhlika alxarsa wa nasl. Alxars mooy almaxruus, mooy loo xam ne dañ koo bay. Yàq alali jàmbur, moo xam ay toolam la, yàq alali jàmbur moo xam ak juróom la, loolu du dara ci moom. Mu tekki ne wallahu laa yuhibbul fasaada, Yàlla bëggul ak yàq. Te waa ji ab yàqkat la. Mbokk jullit yi, laay ji jullit bi da cee war a jële ay bind. Bokk na ca mooy bul waru mukk ci waxi nit te jëfagut. Rahmatullahi alayhi alwalidu daana wax ne nit melut na mu wax, na mu jëf la mel. Léeg-léeg nga jël ab liggéeykat di ko waaja liggéeyloo, mu lay wax moom nim mane li nga koy waaja defloo nim ko mane, di la tudd ay sànce yu bari yoo xam ne nee na moo ca def la ca nekk lépp moo ko ca def. Yow xam naa da nga du dox rek, waaye boo demoon fu mel ne Thiès am na benn barab boo xam ne fi foofu booy dugg noonu, loolu ma sama gars yi ñoo ko doon liggéey. Bu dee gaskatub teen moom tam am na ci ñoom ñoo xam ne fii xam naa leen, ñu doyo doy waar lañ. Maanaam ouvrier yëpp rek ci gàttal, ku ci Yàlla dimbalewul, ku ci Yàlla du ñëpp naam, waaye am na ci ñoom ñoo xam ne si wax dëgg Yàlla dafa doy waar.
Waaw, bu ñu waxee ba àggal rek gonga ngay wax, da nga daal di jébbale liggéey bi, da ngay mel ne sax da ngaa xaw a yéex ci gis leen ñoom, waaye bu ñu liggéeyee ñaari fan ak ñett rek wàccu ngay bëgg a def. Waaw, man liggéeyloo naa ab gaskatub teen, mu xëy ne ma teen bi bënn na, te fekk da caa def am ndox, am ndox la ca sotti. Woo ka nga xam ne moo nekk ca dëkk ba tañ ko doon gasal teen ba, ne ko yëral, mu yër gis ndox ma fees dell, mu ne ko mi ngi noonu, teen bënn na. Gasaat nañ 8 mètres door a jot ndox, te moo ko tey xam na ko. Gaskatub teen boo xam ne fii nee na ma yaakaar naa boo ñëwee da nga fekk ma am 24 mètres, ma yebal fa sëñ Daawudu, ñoo ànd sax keroog, ndekete 15 mètres la am, ñoo àndoon yow mii. Fen yoo xam ne doo xam fene lu mu doon, te ña koy def ne ay magi la, ay magi jëmm la ñu doon, bàyyi njaboot ca kër ga. Ñii cim yalwaan lañ koy jaare, cim yalwaan lañ koy jaare, wan la njaboot ga dara néew fa, lijjanti ba am ordonnance soo xam ne si boo xawee lu ñu sax da ngay gis ne daanaka dat ba bu yàgg lay doon. Sama mbokk ma nit daa taxaw ne ko dama bëgg a dem Gusaas, mu ne ko alhamdulilah, yow day kii nekk ni ci place bi nii de oto bi mu yor Gusaas la jëm. Mu ne ko mbaa dana jaar Ocass? Ah, yaa foofu du yaakaar mu jaar. Mu ne walañ dem. Li wax de, li wax dara ju dëgg. Maanaam doomi aadama yi ci boppam seeni wax bul ci sukkandiku mu ko ci àddina. Waxoon naa la fii ñi nga xam ne si léeg-léeg dañuy ñëw ci yow bëgg sa doom, nga jox leen ko sa doom wala sa rakk joo xam ne xam nañ ne mën nga caa wax dara. Léeg-léeg engagement yu nekk mën nañ koo jël, yu nekk mën nañ koo jël, waaye bis boo ci duggee ci ñoom ci nga xam ne nit melut na mu wax waaye nam jëf la mel. Waaw, ndax doomu aadama moom du wax mukk di weddi boppam, doomu aadama du wax mukk di fenloo boppam, déedéet, day góorgóorlu kem kàttanam ngir li muy wax nga mën caa jaare pour mën koo jël. Am na ci biir jaami Yàlla yi ñoo xam ne seeni wax dalay yéem lool, may yujibuka qawluhu, rawatina bu dee dañuy wax ci mbirum àddina wala sa nga ne ci dunduk àddina gii ñu nekk nii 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 tembe, bu ci nekk am piril la di seedaloo Yàlla li ci seen xol yi, te fekk ñoom kenn rëwu leen. Aladul xisaam, suñu wanee ginnaaw yàq rek, yàq rek la ñuy liggéey. Alali jàmbur duñ ko jaarale aw yoon, moo xam am mbay la, moo xam ak jur la. Yàlla daa tudd ñaar yi ndax daa am solo lool ci dundu doomu aadama, mooy am mbayam ak juram. Waaye mën nga caa xiyaasaale leneen loo xam ne lu nekk rek alali doomu aadama la. Xam nga sëñ bi, boo duggoon ci àddina bi ba jaxasoo ak nit ñi, ba xam ni nit ñi xeeti pexe yi nga xam ne ci la ñuy nekk, am na ñoo xam ne mën nañoo xëy ba ngoon jot ba jant bi so, lépp ay pexe rek, lépp ay pexe, doxewuñ ak njub, waxewuñ ak njub. Seen capital lu mu doon ay nar, seen capital lu mu doon ay njublang, loolu muy seen capital. Moo tax ci loolu la ñuy nekk ba xëy màggat, wéeru ci ñeneen, duñu am dara. Seen dund gi lépp maali foro la jëm, ndax Yàlla itam daa maandu. Boo xamee ne doxewoo ci ak njub, du la barkeelal sa dund. Daanaka ñooñu lu ñu am mu jeex, lu ñu am rek balaa mat ñaari fan mu jeex tak, te day mujj daanaka duñ mën a jëflante kenn, ndax nit ñi dañuy mujj xam leen. Ndax itam doomu aadama bu fekkee da ngay njublang di dem rek, bu yàggee maanaam dañ lay mujj xam, dañ lay mujj xam. Bu leen foog ne ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu diine bokkuñ ci. Bu leen yaakaar ne itam ñiy jàngale alxuraan bokkuñ ci. Waxuma alxuraan ji, alxuraan ji moom nee laa ko teg, waaye seen jëmm yi laay wax ñoom. Man nga gis jëmm joo xam ne mën na laa wax ne la booy bii day 200 ma mokkalal ko alxuraan. Yaa ñeme Yàlla, yow xamu ko xel mi fu mu toll. Ba noppi di joxe exemple naan diw mee ngi xool kee kee, ah, ñoo ñëpp 200 ci la leen jàngale daara. Am na, am na.
Ak yeneen yoo xam ne da lay wóor na lii dëppoowut ak jikko ji alxuraan di jàngale, dëppoowuñ. Ci biiri wax rek mën nga caa dem ba gëmloo ci nit loo xam ne si day dem ba yàgg mu ne ah daara yi day ñëpp a yem, man de keroog ba ma njëkkee dajeeg diw sangam la ma wax maanaa ak saa gone ga nam fa kii te dara xamu, daal di koy adressé ñëpp rek, te fekk kenn waay jenn waay rek la wala ñaar rek la. Xanaa xamoo ne boo yàqee yow li nga yàqalaale day bëri, rawatina bu fekkee yenn point yi boo fa taxawee, ah lu yàq day mën a yàq lu bëree bëree bëri bëri. Te xam ngeen buñ demee ba nga xam ne alxuraan léegi daanaka yàlla moo xam, yàlla ñu yàlla gën a sàmm, waaye daanaka ab xaalis da cee kii lool, da cee kii lool, wutum xaalis da cee yaatu lool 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 lool. Bu fekkee sa doom da ngaa bëgg mu nekk ci néeg boo xam ne dañ koy kilim, ba tey am na loo war a joxe. Loolu dama waxuma ci dara man, loolu waxuma ci dara, waaye am na. Waaye sëriñ bi xëy na mooy ñi nga xam ne dañuy jóge France ak yu mel noonu, xale yu ndaw yooyu xam foofu lañ fa lañ yaroo, xëy na yu mel noonu. Man am na yoo xam naa ko, mënu ma ko wax, waaw. Waaye al ishaara takfi li man aqal, waaw. Ay wax yu wérut dafa bari, te daanaka mën ngaa wax ne mooy li gën a gàllankoor jëmmi xeet wi, leen gën a gàllankoor dëgg-dëgg loolu la, mooy ñàkk a dëggu. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Dëggu, dëggu ba nit ñi xam ne da ngaa dëggu, loo wax rek ñu mën koo fay bor. Sëñ Asa Si rahmatullahi alayhi góor gu dëggu woon la. Ñi ku ma dégg rek te xamoon ko xam nga ne góor gu dëggu woon la. Nit daa jóge ca àll ba ñëw ne ko damaa bëgg a wóolorante yow, mu ne ko dee teel na, teel na, danga maa xam, teel na, teel na di jaxasoo guñ di, da ngaa xam man maay kan. Buñ jaxasoo ba nga xam dëgg-dëgg man maay kan, da nga xam ba xam man ndax man jar naa ñuy kóolóoranteeg man wala jaru ko. Waaye loolu dëggu gi moo indi loolu, wax jooju dëggu gi moo indi wax jooju. Dafa am nit ñu dëggu ñoo xam ne fii maanaam boo bëggee dugg ñoom ci yenn domaines yi rek ñu gaaw taxawal la. Ñàkk a dëggu indi na loo xam ne fii kenn xamut lim yàq, moo tax baaxut. Te waa ji kat wa ida qiila lahu, suñ ne ko ittaqillaaha, boo ko doon jéem a laabiire képp naan ko ittaqillaaha, ragal yàlla saa waay, ab baas nga dajale fa ñoo xam ne ci turu diine nga leen fa dajalee, ba noppi ñu fay def lu safaanoo ak diine, ci turu alxuraan nga leen fa dajalee, ba noppi ñuy def lu safaanoo ak alxuraan, ay góor di téye ay jigéen, te yàlla ne woon ay yaxuddu min absaarihim. Sawaay lii teen koo bàyyi te ñu def ko ay waxtaan, teen koo bàyyi te ñu def leneen. Axadatul izzatu, ak ñéeg jàpp ko, bil ismi, dara warulu ko ay bakkaar yu mu yor doo nga tax, ndax bu fekkoon ak sell la nga ca moom soo ko laabiiree da koy nangu, waaye ay bakkaar yu ko jàpp mooy tax day gaaw a ñéeg ne la duggoo ci xol yi bay xam le ci nekk. Dëgg la, loolu man waxuma ci côté boobu. Man li may wax mooy li ma gis nii ci biti, li ma gis ci biti nii loolu laay wax, waaye waxuma ci xol yi. Maanaam lii lim nar a jur ak li mën a yàq loolu laay wax. Kooki nag borom bi ne na fa xasbuhu jahannam, jahannama day doy na ko sëkk kër ëllëg. Borom bi ne na aka bon moom jahannama ci laltaay, wala bisal mihaadu, ndaw laltaay ju bon. Koo xam ne moo nekk sa laltaay day am nga laltaay ju bono bono bon, ndax ña fa nekk dañ leen fay tëral. Ni yàlla jëlee suuf si def ko mu nekk sun laltaay, alladi ja'ala lakum al-arda mihaada wala bisal mihaad. Kon kii wax ji rafet na, waaye jëf ji dëng na. Xol ba itam melut na war a mel, ndax bu xol ba meloon na war a mel soo ko laa biire mu nangu. Wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna naasixiin. Am na yonente bu ko doon wax aw nitam, ra laabiire naa leen ba tàyyi, waaye yéen laa tuhibbuuna naasixiin, mooy ñi leen di laabiire da ngeen leen a bëggut. Doomu aadama su wérut Garab yañ koy jox da koy bañ. Te doomu aadama aw yaram la akuk ruu, aw yaram la akuk ruu. Gis nga yaramu bi soo ko bëggoon a faj, soo ko bëggoon a faj ndax daa wéradi, nga jox ko ay garab yoo xam ne day garab yu wex, li ci gën a bari bu bësantewut, jéem a dékku, jéem a muñ, garab yooyu du ko naan. Su wéetee ak moom bu ko mosee rek na muy mel mooy tax daanaka du ko bëgg a laalati. Te loola kat may ne bu ko toppoon di ko naan nañ ko ko waxee, ñaari doom suba, ñaari doom ngoon, la cay ab siro mu di ko naan ay fan yu néew mu wér, mu wér. Waaye da ko du nangoo naan, lu tax? Daa wex. Te loolu ci yaram doog la jëm. Loolu itam noonu lay dale doomu aadama ci wetu ruuxam. Ñu koy wax loo xam ne moo amal njariñ ruu gi, ndax ci Yàlla la bàyyi ko, waaye daa fekk daa wéragut. Doomu aadama dafa doy waar. Yàlla li jóge fa moom di waxyu ak la jóge fa moom di ndox da leen a nuróole. Xol yi ay xur la. Anzala min as-samaa'i maa fa saalat awdiyatum bi qadariha. Ndox bu jógee asamaan di wàcc, fa muy wàcc lam fa fekk mooy tax ndox mi day ànd akum puurit. Puurit mi ndox mi indaale wu ko, waaye ba mu wàccee fa mu wàcc te foofa takk moo tax puurit mi daal di judd. Puurit moomu nag loola ngay wax ci ab xol. Xol bu fekkee ne wax yu dafaa ñëw te fekk xol ba daa amoon ay subuhaat, ay lënt yum jàppoon te demewut noona, am ay shahawaat muy ay bëgg-bëgg bànneex yoo xam ne bakkanam la. Su fekkee loola daa ñëw, lam fekkoon ca xol ba muy subuhaat yi ak shahawaat dañuy jug. Mi ngi mel ne ngay naan ay doom rek mu commencé di la jëli jilibaane. Mooy dafa am doxandeem bu ñëw boo xam ne yam fa fekk day tàmbali di leen kii ñuy jug. Nga xam da nga yëg ne maanaam jamono ji moom bi nga naanee doom yi ba àggal, yëg nga ne jamono ji moom sa biir bi mi am nu muy def, ndax ñoom tam am na lu ñëw loo xam ne taxul ñu miin ko. Waaye boo góorgóorloo, soo góorgóorloo muñ te dékk ko rek, day dem ba yàgg soo koy naanaat ñaareel yoon du mel noonu, ñetteel yoon du mel noonu, ñeenteel sax day mujj woyof. Fa amma zabadu fa yadhabu jufaa wa amma ma yanfau nnaas fa yamkusu fil ard. Kadhalika yadribu lahu alxaqa wal batil. La njëkk a wax door wax ne fa amma zabadu, Yàlla buy joxe misaal ci alxaq ak batil noonu lay demee. Bi ngay soog a génne weñ gi ci suuf si mu ànd ak ya mu àndal, nga dugal ko ci sawara wi. Wa mimma tuqiduuna alayhi fi nnaari btigaa xilyatin aw mataa, day am zabadun misluhu. Ni ko ndox mi amee noonu la ko loolay amee. Nga xam ne boo ko dugalee ci sawara day setoor bi commencé di génn, di génn ndànk ndànk, di génn ndànk ndànk, di génn ndànk ndànk, ba ndeysaan day mujj mbir mi day rafet lool. Te fekk nag biñ koy soog a dugal ci sawara melutoon noonu. Kadalika yadribu llahu al amsal. Nattaleel koo xam ne ay lënt rek a nekk ci xol bi, xam-xam bu set bu jógee ci alquran bàyyi ko ci njàngale mi sallallahu alayhi wasallam musu koo dégg, mbaa bu ko déggee itam daanaka léeg-léeg lay doon rek. Su toogoon fi barab tey ñuy leeral loo xam daa dëppwut ak moom lim jàppoon ak lim fasoon, te loola la taxoon fas ko mooy ay lënt la woon, day metti ci moom, day diis, jataay ba day diis diis lool. Mën naa am sax bu fu jógee du fa jaarat, mën naa am sax bu mu jàppe jataay mooy jataay bi gën a yiis ci àddina, ndax nañ doon waxee ni mu wuteeg lim jàpp ak ni mu wuteeg lim gëm. Waaye bu fekkee ne muñ na, jéem a dékku xool, bu fekkee li ñuy wax day lu jóge ci Yàlla rek rek rek, mu fas yéene koo jël ngir Yàlla, day dem ba yàgg loola day mujj dañ. Day dem ba jëmmi jamono muy toog di xalaat sax man naa meloon démb ak ni ma mel tey ni ñu wutee. Loolu lépp doomu aadama ju ci jaar xam na ko.
Xanaa petit cola rek am na ñu ci mënta lekk ñaari doom, am na ñu ci mën a lekk doom yu bari. Te ni mel ci sa gimiñ dong, yow mi nga xam ne mënoo cee lekk ñaari doom, noonu itam lay mel ci gimiñ kee nga xam ne mën na caa lekk daanaka lu bëree bëri, waaye da koo tàmm, koo tàmm, koo yàgga jëfandikoo ba mujj mu tàmm. Tàmm lu baax itam noonu la mel, day mujj daanaka dootoo xam leneen lu dul loola. Boo toogoon tuuti te déggoo alxuraan mbaa déggoo lu jóge ci njàngale mi day mujj metti ci yow, ndax da nga koo tàmm. Noona itam ko tàmm leneen noona lay mel ci moom. Sama borom Yàlla nee na wa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yashtari, day jaay nafsahu bakkanam, da koy jaay Yàlla. Ngir lan? Lana tax mu koy jaay Yàlla? Ibtigaa mardatillah, day sàkku ngërëmul Yàlla. Sàkku ngërëmul Yàlla rek a baax, ndax ngërëmul Yàlla kat mooy àjjana. Yàlla ñam dugal àjjana mooy ñamu gërëm. Wa ridwaanu min Allahi akbar. Saxaaba yi Yàlla nee na radiyallahu anhum. Saxaaba ya luñ doon sàkku, yabtaxuuna fadla min Allahi wa ridwaana lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadla min Allahi wa ridwaana muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada juróom yabtaxuuna fadla min Allahi wa ridwaana, mooy wut ngërëmul Yàlla, di julli ngir bëgg am ngërëmul Yàlla, di woor ngir bëgg am ngërëmul Yàlla, di jokk mbokk ngir bëgg am ngërëmul Yàlla, jaay sa bakkan Yàlla. Inna Allaha shara min al muminina anfusahum. Ndax da ngay jaay Yàlla, da nga koy jaay li gën a gànjaru fi yow mooy sa jëmi sa bakkan bi nga jaay ko Yàlla. Moo tax saxaaba yi ñoom dañoo jaay seen bakkan Yàlla. Moo tax fu leen Yàlla soxlaa rek, moo xam dañoo woyof, moo xam dañoo diis, infiru xifaafa wa thiqaala, dañoo woyof moo xam dañoo diis, dañuy jug, ndax ñoo ko jaayanteeg Yàlla, ñoo ko jaayanteeg Yàlla. Wallahu Yàlla rauf, ku ñeewante la bil ibaadi jaam ñi. Yàlla ku ñeewante jaam ñi la. Loolu feeñ ci ay atteem, atte yi nga xam ne moom la tëral jaam ñi di ko jaamoo seen borom Yàlla, ñeewante Yàlla da caa feeñ. Xoolal bi nga jullee suba bala ngaa julliwaat ni mu yàgge, diggante bi nga jullee suba, wan waxtu ngeen di julli suba Daawuda? 6 waxtu yu teg 15 minute. Aywa, xoolal bi nga jullee ba àggal, diggante boobu yaa ngi fi naan wala naanoo fi? Yaa ngi fi am ànd ak sa jàmm wala amoo fi jàmm? Ah waaw, bala ngaa julliwaat kañ lay doon? Diggante bi boo ko xoolee gàtt gàtt ñaata waxtu la lay jox? Ah yëpp nga mel ne da ngaa xaw a taxawlu ci buntu boobu. Loo ci defati jaam Yàlla, lu ko nekk farat, lu nekkati faratam nekkatu fi sa kanam, ndax julli yi ñoo nekk maanaa yi Yàlla farataal ci yow ci bis bi. Ñeewante sama borom Yàlla gi feeñ na ci nim nu tëralale ay at. Xool malaaka yi nga xam ne ñoom guddeeg bëccëg ñi ngi sabal, yusabbixuuna layla wa nahaara laa yafturun, du ñu toqi mukk, heure bu nekk ñu ngi tudd Yàlla. Bu nu Yàlla gawoon loolu itam wax dëgg Yàlla mu jaadu, ndax ñaata lañ fi noyyi, sunu deret ji, sunu xol yi bu pompe muy jaar ci asharayin di dem, bépp cellule ci sa yaram, bépp xaliya min xalaaya jismika, deret ji àgg fa. Bu pompe benn yoon mu daal di àgg fépp fépp fépp, la ko dale ci sa kawaru bopp ba ca catu tànk, lépp ci benn pompe bi. Mu kenn ku nekk am na ci wàllam la nga xam ne daf ko joxe comme déchet, mu jaaraat ci awride yi ñëwaat. Mu nekk liggéey boo xam ne 24 heures sur 24 mi ngi dox. Dégg nga, Nga noyyi oxygène bi nga xam ne moom da nga koy noyyi, mu dem laabal deret ja, setal ko, jàll lu wër sa yaram yépp. Boo ñëwee ci sa rein yi, muy ay kuliya, ñaari rein yi liggéey bi ñuy liggéey di filtrer deret ji. Nga xool tey boo demoon ci hôpital yi, machine yi nga xam ne dañ leen a liggéey ñuy jéem a taxaw taxawaayu rein, ponkali machine yooyu noonu. Nga ñëw ci sa kabit res bi, boo jëlee lu muy wax pancréas, arab noonu la koy waxee. Li nga xam ne si tey maanaam daf koy mel lu koy xaw a toqal, muy toq noonu, len li di ñëw ci sa lekk gi di ko reesal, muy rees. Lenn li lépp loo xam ne suukar la te nga xam ne doxandéem la ci yaram wi, day ànd ak loola mu gunge ko pour yaram wi xam ko. Guddeeg bëccëg Yàlla di la defal nga mel ne ab buur ba noppi li muy sàkku ci yow doon lu bari lool. Boo jullee tisbaar bala ngaa julli takkusaan, boo jullee tisbaar bala ngaa julli timis, boo jullee timis xanaa timis ak gee moo ci xaw a jege yaantoo tuuti. Koor bala nga koo defaat at ba at, joxe asaka at ba at ci yenn alal yi, te la nga cay joxe du bari. Juróomi gëléem nga joxe menn xar, 10 gëléem nga joxe ñaari xar, 15 nga joxe ñetti xar, te joxe woo gëléem de, ay xar ngay joxe. Bala ngaa joxe gëléem rek da ngaa dem ba am 20 gëléem ak juróom. Bu doon ci wàllu xaalis, 1 million bi nga joxe ci lan 25 000, te Yàlla moom alal ji, wa aatuhum min maalillah, alal ji Yàlla moo ko moom papa, loolu sax nga jox ko ci. Su fekkee ne damaa julli mënumaa taxaw ñu ne ma toogal, mënumaa toog ñu ne ma tëddal, balaa ñu ne ma sax mën ngaa jullee ci say xef, aw ma ndox ñu ne ma tiimal, damay tukki ñu ne ma wàññil julli yi, goo daan julli ñeent def ko julli ñaar. Léegi sax mën ngaa def jamu, nga boole tisbaar takkusaan timis ak gee, lépp ngir ak woyof. Wallahu raufum bil ibad, Yàlla ku ñeewante jaam ñi la. Laay ji la na ko tax a jóg. Suhaybu Ruumi bi muy gàddaay di jógee Makka di dem Madina, nee ñu moo tax laay ji wàcc. Yéefari Makka yi dañ koo dab, dañ koo dab, dañ koo dabi. Kenn gënu leen bon ñoom itam dañ koo dab. Bañ demee ba di ko séen, mu leen di séen seeni bët ñeent, mu ne leen yéen de xam ngeen ma, xam ngeen manay kan, man ab dànn laa. Dànn mooy koo xam ne fii maanaam du mooy ci fet, wala bu dee day tiire du mooy, moo safaanoog laaxoy ci wolof. Ku fi accès rek bay boo say bokk moom dëjal la moom, mbaa say soxna jéem laa téñal téñi la. Xam naa da ngeen ma rey, waaye bala ngeen maa rey moom danaa rey ci yéen ñu bari. Leen laa leen di wax mooy su fekkee ne li ngeen ko waxee yéen mooy yow bi ngay dugg Makka ataytana suulukan, yoroo woon dara, dugg ci biir dëkk bi, Yàlla jox la fi alal, nga bëgg a génnaale ak alal yi. Waaw, loolu da ko sëñ to, da ko sëñut. Ab dëkk tur wu mën a yor, suuf si Yàlla la wala du suuful Yàlla? Ah, Yàlla waxut, Yàlla wa ardullahi lay wax, suufu si Yàlla lay wax, inna ardi yi lay wax, saa suuf si. Pépp suuf doomu aadama mënu koo créer. Dëkk bi lu mu rëy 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 ak tur mu mën a yor, suuf si Yàlla la. Waa ji bu fa ñëwee di fa liggéey, wërsëgu Yàlla lay jot wala déet? Wërsëgu Yàlla lay jot. Waaye lan moo tax ngeen ne ko kon bi nga ñëwee ci dëkk bi yoroo woon dara, Yàlla dogal nga am fi alal jur jeex bëgg a dem Madina, kon alal da nga ko fi bàyyi? Mu leen loolu bu dee alal dong mën naa leen ko bàyyee, man sama arta dama ko yóbbaale wut. Bu ngeen demee ci saa barab sàngam la ma fa amoon lépp maa ngi ko fa bàyyi. Gannaaw gaa yi moom alal leen moo leen tax a jóg, ñu daal di wàññeeku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee Suhayb, li mu ko njëkk wax mooy ko dane ko rabihal bay'u, sa njaay ma day tonawu na, ndax da ngaa jaayanteeg sa borom ngir lan? Bëgg a wut ngërëmam tax nga bàyyi la nga amoon lépp. Ndi nit capitalam dëggantaan mooy diineem. Bu diina dajee ak alal da ngay bàyyi alal nee, bu diina dajee ak addina nga bàyyi addina nee, te jéem a rawale sa diine. Asxaabul kahfi seen diine lañ doon rawale, moo tax ñu bàyyi neex-neex yépp.
Ba ñu yeewoo ca nelaw sax ña nga naan ah moytu leen de, innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim te kon walan tuflihu idan abadan. Si kon doomu aadama li gën a war a rëy fi moom mooy diineem, ndax mooy tax mu texe àllaaxira. Loo man di ñàkk boobu ca diine boobu. Ab dëkk sax boo fa nekkee mënoo faa dund sa diine, ñu la cay gàllankoor, da ngaa war a gàddaay génn dëkk bi dem feneen. Moo indi gàddaayu saxaaba yi jugee Makka dem Habasha, moo indi itam ñu gàddaay dem Madina. Madina boo fa demee tey ji day mel ne naka jekk ay jullit dañ faa masa nekk, te fekk lislaam gan la fa. Lislaam ma nga juddoo Makka, waaye yonent Yàlla Muhammad tey ji barabam fu mu nekk Madina. Madina. Sama borom teg ci ne yaa ayyuhal ladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, udxulu dugg leen fi salmi wala fi silmi, ci jàmm ji wala ci lislaam ji wala ci diine jii di lislaam, kaafa lépp. Bu leen dugal benn tànk di desal beneen tànk, dugg leen na lépp dugg sobax ci diine ji. Doo jàpp lii di bàyyilee, lii moo ma ci neex laa neexuma ci, déedéet. Lii moo ci farata laa sunna la, déedéet. Lépp ngay boole. Farata ak sunna moom saxaaba yi mosuñu koo xàmmee. Ñoom li ñu xamoon mooy yonent bi digle na rek, bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Xëy na ci buntum njàngale ci lañ indi naan lii mooy farata, lii mooy sunna, loolu ci buntum njàngale moo ko indi, waaye ñoom daawuñu teqale yooyu. Lépp la ñuy jël, lépp lu ñu santaane rek ñu jël ko. Waaye mënoo dugg ci diine Yàlla ji, am yoo ci jël ak yoo ci dut jël, am yoo ci taxawee ak yoo ci dut taxawee. Te yaa ngi ca taxawut la tax nga ñàkk ko caa taxaw mooy dalaa neexut, mooy sa bakkan moo ko bëggut. Ñu ne la sa sikkin bii doo ko wat, nga ne ah déet, loolu nag wax dëgg Yàlla day xaw doy waar, daa di wat mu dañ. Ah déet saa waay, yonent Yàlla Muhammad moo ne waffiru luxaa de ci xadis yu wér, bàyyi leen seen sikkin yi, moo ko wax. Ah nga ne su ma ko bàyyee nit ñi dañ may jàppee ay terroriste yu mel noonu, kon daa ko dindi. Déedéet. Sa col ka itam lislaam da caa am lu mu ca wax, bu mu romb sab dijoor, loolu lislaam la ko sant. Nga ne ah loolu daal wax dëgg Yàlla dafa xaw a kii, dañ may dugal fii, dañ may am ñu may booleel nangama nangam ilaa axiri ma hunaalika. Déedéet, gis nga lépp luy diine moom jël ko ngir ne day diine. Amma nit ñi dañuy wax wala duñuy wax, loolu sa yoon dajaa nekkul. Nit ñi kenn mu leen tee wax, Yàlla mi leen bind sax dañuy wax ci moom, Yàlla mi leen bind sax dañuy wax ci moom. Waxuma laak nag yow mi nga xam ne bindoo leen, moomoo leen, yilifoo leen, yaa ngi ñoom da ngeen a fekkati ci àddina rek. Kon udxulu fi salmi kaafa, bu leen topp seli saytaane yi, wala tattabi'u xutuwaati seytaan. Saytaane jéego par jéego day ñëw ak yow ci kabaayir yi, bakkaar yu mag yi, nga ne ko yaa xalaatuma ko laal, mu ne kon wàccal ci saxaayir yi, ñëw ci bakkaar yu ndaw yi. Yow gannaaw dëgër nga ci buntu kabaayir yu mag yi moom duma la fa jéem a dugal, waaye kon ñëwal ci kabaayir yi, ci saxaayir yi, ñëw ci bakkaar yu ndaw yi, nga bàyyi bakkaar yu mag yi, waaye yaa ngi ci yu ndaw yi. Ba léegi baax na ak moom. Bu fekkee ne mënu laa bàyyiloo farata, mu far soxlaal la ci mu baax ba farata jàll. Saa mi ngi ci kanam télé bi di seetaan a football, su dee ñey football lañ sol lu muur seen awra la, ayut ayut loolu ayut, seetaan football ayut, waaye mu nekk ca ba julli ga jàll. Kon soxlaal na ko ci mu baax ba mu bàyyi lan loo xam ne farata la, wala mu soxlaal ko ci loo xam ne farata la, ci loo xam ne maanaam dañ ko mafdul la, mu bàyyi faadil. Maanaam waa ji doon xiyaamu layli, di naafila ci guddi gi, di naafila ci guddi gi ba noppeeg jàmm, mu ne ko tëddal nelaw, tëdd tëdd nelaw, mu tëdd nelaw rek ñu julli fajar bàyyi ko. Fajar mooy farata de, naafila guddi gi war na def nu farata jaw de. Seytaan noonu lay def, di def ak yow ndànk-ndànk. Bu la jàppee ci buntu bi mënoo nga dëgër, mu jàll ak yow ci beneen. Ah lii de xanaa lu baax la rek, lu baax moom du doy, lu baax du doy, lu baax du doy, lu baax du doy. Ah kay, lu baax dana am yu ciy doy yoo xam ne dañ naan fii nga ci war a yem, fii nga ci war a yem, nga yem foofa.
Nga yor aw tur woo xam ne aw tur Yàlla la, kenn werante woon ne tur Yàlla la, waaye nga am ca lim boo koy def boo xam ne jële woo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jaral la ay guddi yu dul jeex, doo nelaw, mu daat lay jaar foofu. Fi nga wàccee yoon yi mooy bi nga ko wutalee lim boo xam ne jógewut ci Yonent Yàlla Muhammad, foofa la la jaar tàmbali di la wan ay yëf, ngay tëdd mu am yum lay wan yu rëy, ngay defe ne ci biir lii nga nekk nii ci la lool juddoo, fekk déedéet déedéet. Bu doon ci loolu lay juddoo kon saxaaba yi ñoo la koy njëkk gis, at taabi'un ñoo la koy njëkk gis, waaye xam na ne gannaaw rek yow yaa am looy bàyyi lu mu tuut tuut rek du ko xeeb, du ko xeeb. Te loola pour ñu génne la ci day jafe, ndax da nga naan lii ci tur Yàlla laa nekk, moom lay liggéey, wutal ko ab lim. Buñ ne axat nga ne ah moom de 11 la, axat moo kii ñoo tolloo. Ñu ne Allah nga ne maanaam 66 la, loolu ke waa léegi 66 yooyu nga wax ne mooy Allah, mooy da nga jël alif gi def ko mu nekk benn, nga jël ñaari laa mu nekk fanweer, mu jël ha mu nekk juróom, mu jox la 66. Léegi lim boobu noonu fan la jóge? Ak même bu fekkee dañ koo nattalee ci almashariqa, nga xam ne ñoom dañuy jël abajada, hawaza, xutay, kalam, kalamana ba mu jeex. Am na ñeneen ñoo xam ne si bu dee almashariqa ñoom doxewuñ noonu, ñoom alif ba ta sa la ñuy wax ñoom. Nga lim ba nga am fële boo demee fee doo ko am. Beneen bi itam mooy bi nga nattee ba ne nangam la itam, lan kan moo la wax ne kon lim boobu nga ko war a nga war a toog fi bara def ko, kan moo la ko jox? Te lim yi lislaam moo leen indaale. Boo jullee suba, boo jullee ba noppi, subhaanallah ji ngay wax ñaata nga wax? 33. Lu tax waxoo ko 34? Ndax diina moo ne la yem fa ne téeméer bi sax matut. Alhamdulillah, allahu akbar bu ci nekk 33 nga def, mooy ne téeméer bu manqué benn ñu mottalee ko leneen, muy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, ak yeneen ak yeneen. Mooy lim yi kon lislaam moo leen indiwaale. Seytaane bu leen topp ay xutuwaatam yu leen di jaare ndànk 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 ba yóbbu leen fu sori. Lu tax mu ne innahu, ndax moom seytaane ah lu ñu topp aduwwun mubiin, noon bu bér la lakum ñe leen, innahu lakum aduwwun mubiin. Moo tax lépp loo xam ne da ngeen ci mën a jaare ngir texee rek da koy def. Waaw,